Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Thioune, jànkatu xasaayit moom Cheikh Sidna Omar Bousso. Ñu ngi fii ci kër Cheikh Sidna Omar Bousso ci takkusaan bi àjjuma. Ñu ñaanal sëñ Moustapha Bousso mu yàgg fi te wér ak njabootu sëñ Omar Bousso gépp. Di ñaanal ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal xalifa général Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Di ñaanal way dawlu yëpp. Xam nga ngont mi ñu jëm muy le 3 di bisub décoration boo xëy dañuy sargal ay taalibe Sëñ Tuuba, di leen jox lijaasa, di leen delloo njukkal, di leen sargal, di leen jox ay diplôme. Loolu nag bariwul luñ koy dégg, waaye sëriñ bee mel noonu. Dafa wax ne aslihu umuuri wa umuura sahbi suma umuura muslimin rabbi. Loolu rek mooy li ko Yàlla nangu ca lam wax ca lee. Moo tax dañuy jox am murit déclaration diplôme ci Sëñ Tuubaa. Loolu yoonu murit yàgg na lool, waaye mi ngi doog a egsi ci fi ñu toll, fi mu toll. Kon la sëñ bi waxam ni aslihu umuuri wa umuuri sax bi suma umuura muslimina rabbi, loolu ñëw na. Ndax ñi ci ginnaawam ñëpp ku dëggal rek bokk nga ci, ku dëggal bokk nga ci wa umuura sax bi ji. Kon wa umuura sax bi jooji boole nañ ci loolu asli umuuri wa umuura sax bi suma umuura muslimina rabbi. Kon dañ caa bokk, moo tax lii am ci penkub jumaay ji. Si naa mënu waa miloo saare tuba lahum husnal maabin. Loolu ku mu rëyul fi yow dara du rëy fi yow. Fuñ la koy joxe ci diggante Seex maam Cheikh Ibra Fall ak Seex al Xadim, fuñ la koy joxe fi bépp gi nekkan Sëñ Tuubaa daa fi jullee, fuñ waxtu wuñ la koy jox ginnaaw takkusaan, ban bis la? Àjjuma. Murit bu yegg ci ñi ñu defal la lool, waay waay war nga ne jaajëfati Seex al Xadim, jërëjëfati Seex al Xadim, jërëjëfati Seex al Xadim. Waaw, ñu ngi koy waajal nag sunu lépp, sunu fépp, sunu ñëpp, sunu lépp, sunu fépp, sunu ñëpp, insha Allah. Bis la boo nga xëy rëy na ci ñun, rëy boo nga xëy mus ñu am bis buñ toll ci ñun mukk mukk mukk, boo nga xëy ñun ñoo ko tax a jóg. Moo tax mewoo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi woo ñëpp. Loolu boo ko waxee rek boole nga ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi woo ñëpp. Ñu julee fa takkusaan ba jot ndigalu yeewee kilifa yi ñëwit, ñu teeru leen, am weer ak teggin, dalal leen dal gu mat gu teey. Ñun ñëpp nañ jublu penku. Ko defee am weer ak teggin rek ba ñeñ fa woo diñ jox li ñuy jox, ñu mën a am dalu mën ñu koo jox ak dégg, ñu déglu leen bu baax. Jànkati xasida yëpp, xasida yëpp nag maa ngi leen cee woo. Ginnaaw moo jànkati alxuraan yi ba noppi, maa ngi woo jànkati xasida yëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma benn jànkat, moo xam buy durus la, moo xam buy yëkkati la. Maa ngi woo ñëpp ci penku jumaa yi. 3 fan ci weeru tubaab bi ñu jëm di octobre, takkusaanu àjjuma gi ba jant bi so. Mën naa dem ba julli gee sax ndax xasida yee tax, mën naa dem ba julli gee ndax xasida yee tax. Waaw, kon maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp rek, di siyaare ñëpp, di leen ndokkeel, di delloo njukkal tam taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xëy jàpp nañ ni ab taalibe laa. Bi ñu xalaatee ne ab taalibe laa rek, amatuma seen fay. Bi ñu waxee ba ma dégg ni nee nañ ab taalibe laa, amatuma seen fay. Biñ nattee ba ne war nañ maa njukkal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa maa fay, yàlla na leen fay. Waaye sama turandoo Cheikh Abdoulaye noonu na Ku jëfal Sëriñ Tuubaa murit yi ñoo lay njukkal, ku jëfal murit yi Sëriñ Tuubaa moo lay fay. Kon njukkal gi ngeen ñu bëgg a njukkal, fay Sëriñ Tuubaa ngi taxaw ci seeni loxo di leen fay incha allah. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñoo ko bokkal, soxna Gaawaan Mbàkke moom sëñ Gaawaan moom sëriñ Ibrahima Mbàkke njurul borom pof di ba di sëñ Mudu Xari Mbàkke. Maa ngi waxit soxna Antam, soxna Faama Mbaay, jàmbari Sëriñ Tuubaa ji, moom jàmbari Sëriñ Tuubaa rek la, dara mutu caa dolli, jàmbari Sëriñ Tuubaa la soxna Faama Mbaay. Di seer ñëpp di ndokkeel ñëpp, di woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Ni ma ko waxoon rek, mboolem maalimul Xuraan yi nga xëy dëkk nañ Gédé, maa ngi leen di woo. Mboolem jànkati xasaayid yi ne ci àddina, maa ngi leen di woo. Woo nag jànkati alxuraan yi nga xëy génn nañ Gédé ak fu ñu fi mën di nekk, di jiital sama doom soxna mi cuun alxuraan, mooy maa ngi koy wooloo mboolem lu bokk ci njenne ak léegi ci tali bu bees ba Daaru Manaan ba wet gi mu féete ba Kër Ñang, maa ngi koy wooloo ñëpp ñu ànd ak moom ñëw. Di woo sama bokk yëpp, bokki njenne, bokki Mbusoobe, bokki Wadde, bokki kaneen laa war na jiital, waaye nag ñoom ñoo moom bis bi. Bokki paaleen sama néeg maam Amari Nguy, sama néeg maam Makan Xewe, sama néeg maam Njóoba Jenn, sama néeg maam soxna Aminata Busa ak soxna Mariama Busa, ñoom ñëpp bay njaboot gi bàyyiwuma kenn, njaboot soxna sukan gépp, njabootu njenne gépp, di jiital sëñ Siiri Xay nga xëy mooy sunu.